Asalaamaaleykum mbokk yi teewlu ak di taataane ci coow li Sénégal, mbégte la ñuy am di ànd ak yéen di leen faram-fàcceel lépp loo xam ne moom moo di ay xibaar. Bi la yoon dañuy ànd ak yéen ci activiste bi la di Guy Marius Sagna. Moom Guy Marius Sagna, daanañ ko fi gis muy génn di défendre lépp lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama, waaye bi la yoon dañuy xuus ci jëye ji nga xam ne moom la daal di def ginnaaw bu mu ëmbalee doomu Diouma Dieng Diakhaté. Xale bi wuyoo ci turu Awa Yacine Dieng, moom daal dinay wasin ab doom bu jigéen le 15 bi ñu waa si weesu. Mbir mi nag dañu koy xuumtoo, waaye mujjee nañu ko daal di biral ci ab nataal bu ñuy seen Guy Marius Sagna, moom mu daal di taxaw janu jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo di sage-femme yi nekk ci njàqare ak li nga xam ne moom moo di tiis. Waaye xale bu jigéen bi mujjee naa wasin ab doom bu jigéen. Moom Guy Marius Sagna moomu nag, li nga xam ne moom la daal di def, am na ñoo xam ne nañu bettu leen, ndax bàyyi jabaram saa su nekk dem di kalangaatu ci xale yi ba mujj ëmbal ki la di Awa Yacine Dieng, di doom ci Diouma Dieng Diakhaté. Mbokki xarit yi, abonné leen, activé seeni cloche.